Yow ngeer bàyyi Aminata te nga wuyu ma fii. Lan ngay xaar?
Comme moom daa jaay diplôme am bi kay.
Waaw.
Lu mu dégg rek na
Lan ngay xaar Assemblée nationale? Yan réforme nga bëgg ñu teg ko?
Dank jox la.
Jox la.
Dankam daa tuuti.
La waaw.
Dankam daa tuuti.
Yan réforme ngay xaar ak yan proposition de loi ngay xaar tey Assemblée nationale pour réew mi dox?
Waaw, man de li ñu waxoon rek laa bëgg ñu respecté ko de. Sama digganteeg ñoom moom jàmm day daal ne ñooy.
Muy la.
Parce que koo xam ne yow joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, moom daal lim la wax mooy li nga wax def ko. Man nag xam nga maag Pastef suñ diggante dafa waroon a neex. Koo xam ne yow danaan la li nga wax kaay nga def ko, kooku nag ku la bëgg la quand même. Bokkut ak ki naan la bu la neexee defal, bu la neexul bu def, kooku bëggu la. Ki naan la bul respecté sa kàddu, kooku sa noonu la quand même. Dama ne yow lii yaa ko wax, man toog naa ne la yow doo ko def. Nit ñi jox la, man leen bu leen ko jox munu ko. Nit ñi jox la, ma ne la léegi nag comme yow bëre nga ak man dégg d'accord gagné nga ma, mooy nee nga nit ñi mën naa jox nañ la. Ba léegi kaay nga def. Mais loolu aw yow warut am problème. Am na lu sëriñ wax ànduma ci, donte maa ngi wax ci média ji may dégg. Waaw, xaaral xaaral rek, xaaral wax la. Mooy ay délit de nu mu tudd sax, ay diffamation ak offense. Ma ne nit day yar kàddoom te nit doo wax lu la wóorul. Yéen da ngeen ko oyofal de, mais ak a diis ci suñ borom, Yàllaa ko diisal. Xoolal ni nga ko oyofale yow, nii nga ko oyofale. Yaakaar naa daanu àdduna yi sax waru tax nga oyofal ko. War nga xool Yàlla maanaam daan yi mu ci teg. C'est-à-dire que nit ki dem na bu soso fenalee nit, suñuy waxati ci nit ki matu ci seede, Yàlla àgg na ci sanction bi foofu.
Ah, mais yow mi fi kiiwal police nag.
Man kan?
Yow.
Waaw.
Ah, yow mi.
Yow yaa ngi may dèjà, yow yaa ngi may fenal.
Yow mi ne délit de kii permis Ameth Ndoye bi.
Waaw, damaa tudd police.
Xam nga loolu diffamation.
Sa digganteeg Yàlla damaa tudd police.
Ah, Diffamation daal nga ko def.
Da ngaa tudd, damaa tudd police fenn. Man mas naa tudd kàddu police.
Continuer.
Xam nga li nga wax du dëgg.
Continuer, continuer.
Dèjà yow la sa bopp nga bëgg a protéger. Yow loi bi yow lee tax nga bëgg ñu dindi ko, parce que yow sa bopp ngay protéger. Keroog Samuel nii la toogee ci plateau bi wax ko, xoolal ci YouTube bi lay yendu. Mooy seen bu xam ngeen seen waajooju rek, ci YouTube bi lay yendu, nee na vidéo bi lay wër. Ma ne ko man bu ma gisoon policier ñu koy jox dara sax, ma gis ne dañ koy ger, du ma ko wax. C'est-à-dire que man mën naa wax dara, mais du ma tudd. Man Ousmane Sonko sax des fois mu wax dara ci mais du ma ko tudd. Kon foofu passé na. Ba àddunay tukki nag doo mës a génn Abdou Nguer ne police yéen a retiré permis Ameth Ndoye. Kon bàyyi leen seen sos yooyu quand même, ngeen noppal seen bopp. Yow délit bi yow sa bopp ngay protéger, parce que ñu bari pelante ngeen yéen chroniqueur de Pastef. Dama ne nit ki lépp lu muy wax war na ko wóor.
Les gars yi newoon nañ fi kan lañ ne dañ ko jàppale woon ci kii Zarko.
Waaw.
Te Zarko
waa sans limite la de ak waa Walfadjri. Moo tax ma ne la ñoom seen bopp lañ bëgg a muur.
De xaw nañ.
Maanaam nañ dama Yàlla baal moom, fen yi nekk ci réew mi lañ bëgg ñu defal leen loi boo xam ne da leen di valider seen fen yi total, ñu fenal ku la neex. Mais yow loolu nan lañ ko mën a dindee? Nan nga mën a ñëw xool nit yàq ko naan noo xaalis dafa mën a defar der. Yow bu benn vidéo boo wax fraction de seconde àgg na Asie, àgg na Amérique, àgg na Australie, ku ne di ko dégg. Su gisee nit ki xool ko te waaye sëñ Cheikh nee na boo tuumaalee nit daanaka wàññi ko dundam. Yéen loolu ñu naan nañ ko fooye, ànduma ci de, te bu ko kenn dindi nañ ko gën a teeŋal sax. Ku ci yàq deru nit ñu rëq sa ndigg. Chef de l'état booy wax ci moom war nga am noo waxee ak moom. Du jóg rek ngay man Diomaye ngi nii 8 mois maa ngi koy critiquer, mais amul benn, amul loo mën a ubbi ci code pénal fekk ci mën nga ma daan. Sonko ngi 8 mois maa ngi dal ci kawam, amul loo mën a ubbi ne kii mën naa ko daan. Mais pourquoi mënoo def noonu? Nit ki mën nga ko critiquer, doo saaga yaayam, doo saaga baayam, doo dugg ci vie privée am. Mais nit nag bu waxul dëgg sañ nga ne lii du dëgg, ñu ne la ana dëgg gi, nga ne mu ngi nii. Loolu moom sawaay loolu duñ ci tëj kenn. Loolu ànduma ci ak yow sëriñ. Dama ne réforme yi am na ci yoo xam ne moom balu pistolet la Pastef sox seen bopp lañ koy tiire. Maa dégg ci Jomaay nag bi mu nomee Samba Ndiaye, golo yi daw song ko ne ko da nga koy dindi, mu ne du ma ko dindi. Xam nga lu mu ca teg? Da ne désormais dañ koy def loi, appel à la candidature. Ah, kon nag bis ba ñëw na. Mooy lan? Dañ koy def loi. Directeur généraux moom dootuñu ko nommer par yaama neex. Moom Jomaay moom nee na loolu dañ koy def loi. Kon ñu ngi koy xaar assemblée. Boobu laa wax nag bal ci bopp la. Pastef ñi ñu nommé ñëpp laa la wax, maa ko lim ñëpp ba ci Ousmane Sonko. Su ñu defee appel à la candidature, ñeneen ñu indi seeni dossier duñ bokk. Maa ko wax fii. Xam nga ne doo jël meilleur premier ministre ñi fi jaar ñëpp, ñeneen ñi bëgg a nekkaat ñu def dossier Ousmane di bokk. Yow loolu yow xam nga dof dof loo fi ne. Moo tax ma ne boobu réforme moom bal ci bopp la. Tireur soxla dóor seen bal boobu. Kilifa mii ñu ne certificat, xanaa bu dem ak Amina mii sax appel à la candidature kii jàll ci kaw, parce que kii au moins am nay diplôme. Kilifa lu mu am.
Nit Dof lan lay rapport laa woon, waykat laa woon. Xanaa li may xeeb-xeeb sëriñ bi sax bu demee jàll. Kon nga xam ne loolu bal ci bopp la, Omar. Te fooguma ñu def ko quand même, fooguma ñu def ko. Te dañ ne woon tous les postes directeurs généraux dañuy def appel à la candidature. Léegi nag bal baa ngoogu des na beneen réforme de. Nee woon nañ justice bi dañoo bëgg a fexe mu moom boppam ba xam ne Sonko téléphone am boobu dina ko téye ci damay woo diw, damay woo diw, loolu dootul amati. Te loolu bu amaatul, loolu tamit bal ci bopp la. Parce que kon sans limite mii ñu daan 100 millions ci Cheikh Omar ci affaire kii da koy fay par force. Te fu ñu koy jëlee? Ñi benn néeg lañ luwee, xaw ma benn appartement 12 salle a waaj def fa télé, ku la neex nga sosal ko. Ñooñu fu ñuy jëlee 100 millions? Xanaa kon dañ koy cotiser. Mooy benn plainte yii nga xam ne chroniqueur Pastef yi moom ñu ëppi plainte ci parquet bi. Loolu mooy ñëpp dem nañ ci kaso ba. Loolu tamit bal ci bopp la. Munoo yor njaboot guy tooñ nga tekki justice bi ne ko defal lu la neex. Loolu mooy ci Abbas mii ngi xam nga wooteem bi da ngaa yaakaar ne lii luy fay la. Lii fii ak 10 ans du fay, fii ak 10 ans du fay. Appel à l'insurrection la, du fay. Même buñ ko fa tegee, Abbas mën na nguuru def lu ko neex ba teggee ko. Gis nga ñi fi nekkoon, gis nga ni ngi leen di toppee. Xalaat leen ne noonu ngeen di demee, noonu lañ leen di toppee. Te nag yéen bu ngeen defee réforme day gën a gaaw sax, seen bos day gaaw, parce que procureur nag day yor doole, am indépendance. Ministre bi mënulu ko dara, président bi mënulu ko dara, kenn mënulu ko dara. Day tëdd ne léegi woon leen ma Cheikh Tidiane Dièye, dossier ONAS bi dama koy ubbi. Kan moo naan ko bu ko woo? Loolu xalaatoo ko. Jeex na. Léegi nag yéen bu leen réformer, dama leen di ñaan rek nguuru leen te dem, parce que am na ci yoo xam ne bal ci bopp la. Mais nag affaire góor jigéen yi, Yàlla bu mu am nag, Yàlla bu mu fekk ne jël ngeen seen alal. Bu dee bi ngeen nekkee ci tooxi doone yi laaloon ngeen seen alal, day nekk problème de. Yàlla nag loolu moom ñaanaluma leen ko, Yàlla na fekk jëlu leen seen dara, te loolu laa leen yéene. Ndax nag jël seen alal lekk ko ba pare ne leen du ngeen ko fi de, ah loolu ñoom duñ ko nangu, te ñoo puissant. Bul yaakaar organisation yi ci àdduna bi yëpp di joxe xaalis, seen loxo nga ca biir, seen loxo nga ca biir, am ca doole lool nag. Bu dee nag seen doole jii ngeen yor da ngeen a mas a coppati ci seen yëf, bay ba ngeen ba mu sedd rek. Sénégalais yi moom bëgg nañ leen, mën nañ leen muñal, fexe leen dëkk ba am xaalis, mën ngeen fee nguuru ba doyal, kenn du leen tudd, kenn du leen taas. Benn adversaire ngeen am sëriñ, crise économique la tudd. Bis bu ngeen ko éviter mën ngeen fee yàgg.
D'accord, très bien.
Foofu laa yem.
Crise économique te instant bi ñu ngi si, ñu ngi ñaan Yàlla dañ si. Moussa Zoum, ma tooñ leen parce que lii dama ne woon dama koy jeexalee muy précision bu ndaw. Taxawu bi mu àndeek pro en 2022 amoon nañ 13 députés. Taxawu ànd ak pro 2024 benn député. Du samay wax de, damay kii rek jottali. Du dëgg, du dëgg sëriñ ah.
2000 lan?
2022 13 députés la woon ànd ak bi ñu àndeek pro ah. Léegi sans pro benn député.
Te wóorul sax mu dem de.
Te wóorul mu dem. Barthélémy Dias pur sama gaay yi.
Muy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias wóorul mu siège de.
Waa pur moo chuté.
Pur sama gaay yi, 11 députés 2022 la ñu amoon.
Dafa chuté way.
Ah, sans pro benn député la ñu am. Muy Cheikh Tidiane Youm.
Ci pro Pro bari doole.
Muy Cheikh Tidiane Youm. PDS bi ñu ànd ak pro 2022 25 députés la ñu am.
Pro bari doole.
PDS 100 députés, 100 pro 2 députés la ñu am.
Jàmbaar
Lamine Thiam ak Fatou Sow.
jàmbaar lañ.
Pro bari na doole de Fatima.
Pastef Pastef avec Yewwi 2022 23 députés la ñu amoon.
Parce que
Pastef avec pro 132 députés la ñu am.
Waa ji bari na, waa ji bari na doole.
La ca tegu nag duma ko wax ndax daa ñaaw.
Wax ca nag, waxal nag Fatima. Déedéet, boo tàmbalee rek, boo gisee ba tàmbalee moom waxal
Waaw, waxal rek.
Déedéet, saaga la moo tax, saaga la moo tax du
lépp. Ah.
Ah xam nga ñoom saaga rek.
ma waa du ma ko yeggali, saaga la moo tax.
Mais neexul ba neexul nag, mais pro yi borom dëkk bi.
Dëgg dëgg nag nañ ko nag lii la
Pro mooy borom dëkk bi.
Non, amoon jaar Ablaye jaar na fi.
ah.
Macky Sall 2017
Macky jaar na fi.
Pape Djibril Fall loolu metti na ma nag.
ñaata député la amoon?
Ah.
2017 Macky Sall ñaata député la amoon?
Mais Pape Djibril moo ko def boppam.
130 et quelque.
Ay waaw, ay 130, 125.
Fatima.
Non, yooyu du fi dara.
Pape Djibril.
Mais nag attention, am na benn précision bu ndaw bu ma lay defal.
Pape Djibril, il a sa place à l'Assemblée.
Mais xam
Dommage.
Xaar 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 xaar, Fatima, bul jeexal, heure bi jot.
nga Fatima kii te pour terminer, yow yaa war a noppi parce que li nga wax sànq kenn waxu ko.
Ku gagné Assemblée nationale gagné, ku gagné présidence de la République gagné Assemblée nationale.
Assemblée nationale loolu kii la.
Lii nañ ko jàppee rek.
Loolu habitude la rek, habitude la.
Ko jàpp.
Waaye nag waaye taxaw seetlu la, lii taxaw seetlu la.
Waa mais
Bi mu àndeek ñoom ñëpp da ku nekk am nga,
Xam nga xam nga xam nga
da nga cay bokk.
mais bi mu génnee demal
véritable
Très bien.
boppam dafa yëkkatiku ca kaw.
xam nga véritable élection kañ lay am Sénégal? Véritable élection kañ lay am Sénégal?
2024
Waa 2020 mooy élection yi ñëwaat, pas même 2029 sax.
présidentielle.
Waa mais Omar.
Yan élection ñooy ñëwaat? Élection locale yi.
Local ñooy ñëwaat waaw.
Locale yi kañ la? 2027.
Oui.
Élection yi ñooy véritable élection, parce que élection yi dina fekk Pastef doxal ba sénégalais yi xool ba kii. Léegi sénégalais yi bu ñu demee voter foofu nag, xamal ni y a une adhésion wala am na recul.